Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaaxa ñëpp te balaaxa ñëpp, du ndokkeel képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ci bitim réew, rawat na xarit rek soppeek am jàmm yi. Da nga bees ci chaîne bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu, vidéo bi ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare nag, bul fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Tey dañuy daal di ñëw nag, daal di fas yéene waxtaan ak yéen nag ci anniversaire bi nga xam ne moom la ñu amal ci chaîne bi, nga xam ne dafa nekk anniversaire boo xam ne dañ ciy teel a programme, teel ko profité balaa ñoo egg ci li nga xam ne mooy màggalu Tuuba gi nga xam ne ci lañ koy amal 18 safar gi tombeek ñun ñu di ko def le 19 safar, maanaam màggalu Tuuba ba ca suba ga. Pour indi ci ay leeral tamit ak sponsor yi, ñi nga xam ne noonu lañ fas yéene liggéey ak ñoom, waaye itam ak membre yi nga xam ne ñoo bokk ci groupe WhatsApp bi ak membre yi nga xam ne ñoo nekk ci chaîne YouTube bi, ñoo ñëpp rek ñu daal di booloo doon benn, xam ne gisante jot na, parce que ñi ngi def liggéey boo xam ne am na solo ci chaîne bi, def liggéey bu rafet ci groupe WhatsApp ba nga xam ne tey waa diaspora bi ñëpp ngi ci di rafetlu liggéey boobu la. Liggéey boobu nag moo tax bu ñu demee ba at mi deesiwaat, ñu doon war ko taxawu, préparé ko, def ci liggéey bu am solo, delloo njukkal taabal ci, parce que delloo ko njukkal jot na, ndax bari na ay sëy yum defaran, taabal ji moo leen di jaay li faj li nga xam ne mooy gaaw a daanu, taabal ji moo leen di jaay li dëgëral awra, taabal ji moo leen di jaay li nga xam ne mooy jubbandi awra, maanaam defar ko macha Allah, maanaam feebar bi nekk ci awra bépp, taabal ji moo leen di jaay ci li nga xam ne moo koy dindi. Te yooyu yëpp taabal ji leen koy jox. Li nga xam ne dañoo amee infection, ñi nga xam ne dañoo amee prostate, ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde wala ndoxum siti, ñi nga xam ne dañoo bëgg a am yaram, ñoom ñëpp taabal ji moo leen di jox li nga xam ne mooy tax loolu ñu liñ ko bëggee ñu amee ko. Kon delloo njukkal taabal ji dafa daal di jot. Ba ca topp mooy gis naa ne comme ni nga ba tey léegi bëgg war nañoo mën a taxawal benn li nga xam ne mooy association sociale, nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen ay borom yi Yàlla dénk na leen li nga xam ne mooy li ngeen mën a dimbalee jaam Yàlla yi, war te mën a liggéey bu baax a baax lu jëm ci wàllum social. Yéen i tamit taal nañ leen loxo, ndax taabal ji ci loolu rek lay yëngu. Boo xoolee mu tàmbale ko ci médecine traditionnelle, loolu moo tax, ndax dañuy xool li nga xam ne ñi ñaa ngi koy jël di ko seeral ak ko di ko jaay 200 000, ñu wàccee ko ñun di ko jël ko bu gën a efficacité, di ko jël ko di ko jaay 100 000. Li ñu di ko jaay 100 000, ñu ko xool bi gën a efficacité, wax ci nit ñi lu wér, lu dëggu, loo xam ne ku ko gis, ku jël ci garab gi ci taabal ji, da nga ci am ni nga ko bëggee ci bëgg Yàlla ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba. Loolu nag moo tax ñu loolu nag ci loolu lañ ko tàmbalee ba Yàlla dimbali ñu, ñu war a taxawalaat ban association teg ko, dugal ko ci biir taabal ji, nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Afrique, yéen ñëpp ku ci ma bëgg a bokk rek ngir mën a dimbali jaamu Yàlla yi, mu ngeen xam, yéen a xam fu ngeen ko, fu ngeen nu ngeen ko nu ngeen ci bokkee rek, mën ngeen daal di jokkoo ak waa Table Yandak 77 873 43 60 wala 76 753 76 33. Loolu mooy numéro WhatsApp bi. Ci ngeen jokkoo ak ñun, dañ leen gën a indi leeral ci li nga xam ne mooy association bi ak taabal ji ni muy doxee. Di wax ne taabal ji, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a sponsor taabal ji, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a taxaw ànd ak waa taabal ji liggéey ci wàllum social, wala tam ngeen loolu lépp rek, su ngeen ko bëggee, bi ngeen jokkoo ak waa gars yi, da ngeen xam ne da ngeen ko am ni nga ko bëggee. Su fekkee da ngeen a bëgg comme tiset yi, ñu daal leen koy defal ay sponsor, seen li nga xam ne moom ngeen di jaay, moo xam yéen ñi nekk entreprise yi, yéen ñi nga xam ne yéenay jaay wàllum épicerie yi comme ni ma ko waxoon, moo xam ne yéen waa Lonase ñu ngi leen di woo, waa Kirène, waa Orange, ak ñi nga xam ne ñooy waa Gloria, bawuñ kenn. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey rek te bëgg a fës ci màggal Tuubaa gi, bëgg cee daal di fës bu baax a baax a baax, bu soobee Yàlla ñu ngi lay woo ci sponsor. Bu ko defee nga ñëw prix di ñu jàppale ñu bu baax a baax, ñu mën a def li nga xam ne mooy liggéey boobu. Ca Touba lañ koy defee nag, te kenn ku ne xam ne màggal Touba day bari mbooloo, ay millions ngi doomu aadama ñooy màggal si. Te buñ solee tiset bi, sol tiset bi, tisetu Gloria wala tiset bi waa Lonase ñoo ko defar, wala saa yenn nu mën a doon dox ak moom, seen adresse yi seen yëpp nekk ci, macha Allah, yaakaar naa da ngeen mën a liggéey bu baax a baax. Aussi tamit ba ca topp mooy seen li ngeen di liggéey, da ngeen ko indi foofa ca màggal ga, ca fa ñuy defee anniversaire ba, ñu teg leen lépp ci taabal ji. Bu ko defee day daal di mën na am solo trop, nga xam ne ñëpp dañuy présenté ñëpp ci taabal ji. Bu ko defee tamit def ko en direct YouTube. YouTube day jàll en direct YouTube, li ko dalee anniversaire, sur anniversaire bi ci suba gi ba ci 20 heures, 21 heures, nga xam ne heure boobu lay jeex, day jàll direct YouTube. Kon loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la, lu jàppale tamit sponsor la, te lu lépp ñi waa taabal ji rek ñoo leen ko mën a defal. Kon ngeen daal ci jàpp bu baax a baax yéen itam, bu ko defee rek ñu baar mën a liggéey bu baax a baax. Kon loolu moo taxoon ñu daal di ñëw pour indi leen ay leeral bu baax, ndaxte Sénégal lépp loo fi def rek dafa war a leer. Gis ngeen comme Sénégal bi nii ni ñu ko defee, lii daaw la woon, nga xam ne daaw la woon, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu jàppoon ci bu baax a baax a baax, comme ni ngeen ko defee nii. Gisoo nga xam ne actuellement comme ni nga gisee nii, ku xool lii xam ne groupe WhatsApp la woon, nga xam ne tey exemple boo xoolee moo nekkaat nii tey.
Nga xam ne jàppoon nañ ci bu baax a baax. Ren nag ñu ngi woo ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal tamit, di woo bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi baax, di leen wax ne wàllum social gis nañ ni ngeen ci doxal bu baax a baax, di ci jiital tamit ki nga xam ne mooy première dame Marième Faye Sall ak ñeneen ak ñeneen. Di woo ñëpp rek, bawuñ kenn. Képp koo xam ne mën nga see jàpp, nga ñëw jàpp si, ndaxte association la boo xam ne dafa jóg ngir bëgg a liggéey bu baax ci wàllum social. Te li leen mën a dimbali mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen a taxaw bëgg a am, daal di am doole, te Yàlla dimbali leen, am lu mu leen dénk, ngeen mën cee jàpp bu baax a baax. Kon boo ko teg leen foofu seen baaraam, ma dem te li wax ne rek, bu ku bees si seen mën nga abonné bu baax a baax a baax, jël vidéo yi di ko partage fu leen neex. Bis ba màggal Touba ga lay doon ba ci suba ga, ca Touba Bagdad 2 lañ koy defee. Képp koo xam ne am nga ci bëgg nga la leer rek, mën nga maa woo. Boo ma woo, incha Allah ñu jokkoo, dinaa la gën a leeralal. Bu ko defee ngeen gën a daal di mën a am lu leen leer. Kon boo ko teg leen foofu seen baaraam, ma dem te ñëw.